Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi amaat mbégte dajeeg yéen ci sunu ñeenteelu jataay, ci jataay yi nga xam ni dañu ci bëgg a taxaw, jàngat yi nga xam ni mooy waxi Ahmad Khalifa Niass yu doy waar yooya, jëme ko ci lislaam, waaye jëme ko ci Saxiixul Buxaari ak ci jëmmi Buxaari ja. Jataay yi nga xam ni moom la ñu mujjee amal dafa ju woon ci taxawaayu sunu kilifa yi diine yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci sunu réew, wala kilifa yi nga xam ni dañu fi am ay taalibe, am ñu bari ci Sénégal di askano ci tarixa yi kilifa yooyu, ku mel ni Abdul Qadir al Jeylaani yi nga xam ni mooy kilifa gu mag ga nekk ca njobboxtanu tariqa al qadiriya. Ci biir tariqa qadiriya it dellu nañu ci waxi, gannaaw ba ñu delloo ci waxi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, dellu nañu ci waxi Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, dellu ci waxi Cheikh Saadu Abih, waaye it dellu ci waxi Cheikh Ahmad al Xadim, Cheikh Ahmad Bamba, dellu ci waxi Cheikh Al Hadji Malick. Te ñoom ñëpp rek ku ci nekk yaa ngi sukkandiku ci li ngay saxal ci pas-pas ak la ngay saxal ci wàllu fiq ak la ngay saxal ci wàllu tasawuf, yaa ngi cay sukkandiku gannaaw Alquran ci téere Buxaari ba. Waaye ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba ak Cheikh Alxaaji Malik, ñoom dañoo dem sax fu gën a sori foofa yépp, mooy melal Buxaari ne ko sunu sëriñ la. Wax nañ ko ci bayiti Cheikh Ahmad Bamba ya: wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari alayhi ridwanul ilahi al baari, ak fa mu ne: wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari man fi lxadiisi ma lahu mubaari. Yooyu yëpp di firndeel palaas bu kawe bi nga xam ni dañu faa tegoon al imam Buxaari, ak palaas bu kawe ba nga xam ni moom dañu faa tegoon téeréem ba. Waa Cheikh Alxaaji Maalik it ñëw ci lu mel noonu, di melal Buxaari ne Buxaari ab sangam la, waaye it Buxaari téeréem ba téere bu wér la. Ñooña doon sunuy mag, doon sunuy sëriñ fii ci réew mi, ñoom ñëpp ànd genn kàddu ci saxal wéru Saxiixul Buxaari, waaye it ci saxal jëmmuk Buxaari jooja, ci saxalal ko ak maandute, waaye saxalal ko ni ab sëriñ la, kilifa la, ab sang la, waaye di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko ak ngërëm. Comme ni ñu ko waxee it ci jataay yi weesu, Ahmed Khalifa Niass, li ñu jaaxal ci moom mooy ñàkk xam gi ñu xam dëgg-dëgg waxam yii fu mu ko toxale. Li wér te wóor mooy nii day ñoñ islaam yépp aji deñ lañu ci waxam yi muy wax nii. Mboolem ahlu sunna aji deñ lañ ci waxam yi muy wax nii. Lii moom bokkul ci lislaam ca na ko ahlu sunna wal jamaa dégge, ndax ni ñu ko waxee ci jataay yi weesu, sukkandikuwaay ci pas-pas, sukkandikuwaay ci fiq, sukkandikuwaay ci tasawuf, nga xam ni moom la Ibnu Ashir dajale ci fi aqdil ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al junaydi saliki. Yooye yépp sukkandikuwaayu sëriñ ya nga xam ni ñoo nekk ca kaw pas-pasub ashari, ñoo nekk ca kaw madhabu Malik, ñoo nekk ci kaw tasawuf al junaydi, ñoom ñëpp dëppoo nañu ci gannaaw Alquran di sukkandikoo ci xadiis yi yonent bi, rawate na xadiis ya nga xam ni moom la Buxaari solo jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag bu ñëwee xàllu yoonam, yoon woo xam ni fekku ca baayam, fekku ca maamam, fekku ca bàyyi taxam, fekku ca ka nga xam ni moom tariqa tijaaniya di Cheikh Ahmad Tijaani, fekku fa mbooleem kàngam yi nga xam ni ñoo nekk ci tariqa tijaaniya, nga xam ni ay kàngam yu ñu itibaar lañu ci tariqa bi, ci tasaare ko, ci jàngale ko, ñoom ñëpp ànd ci wekk Buxaari. Fekku ci it ak tasawuf amatan, yaa xam tariqa bu mu mën a doon ci tariqay tasawuf yi, tariqa yu jëkk ya ak yu mujj ya, lu demee ne tariqa al qadiriya, lu demee ne tariqa chadaliya, naqshabandiya, al tariqa al mawlawiya, al tariqa siddiqiya, Yooyu yëpp dañoo dëppoo ci wekk Saxiixul Buxaari, waaye ci wekk Buxaari, ci jox ko cëram, ci di sukkandiku ci téeréem ba, ci saxal lañu war a saxal, ñu ci saxal ca di ci sukkandiku ca lam sukkandiku ci ca lamu saxal. Ñu dellu di waxaat loo xam ni waxoon nañ ko ci jataay yi weesu, mooy ni problème mu Ahmed Khalifa Niass mooy am na ci xuruur gu ci nekk ak woru ujbu gu ci nekk, ujbu goo xam ni amaana mooy tax mu jàpp boppam ne huwa fawqa al jamii. Te ku gis ni muy waxe nga xam ni la muy wax tegu ko fenn, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci maandute, waaye tegu ko it ci ragal Yàlla. Ba tax na saa su ne ñu ngi laaj rek lan mooy lan lay jaamu moom. Amuñu sikki sàkk ci ni nii muy waxe, bu fekkee ni loola la fas, kon moom bakkanam mooy yàllaam, bakkanam lay jaamu. Loola amuñu ci sikki sàkk benn yoon, ndax lislaam dafa am lu ko tënk. Nit koo xam ne nag diine lislaam tënku la, pas-pasu ashari yi, pas-pas bu mu mën a doon ci pas-pasi ahlu sunna yi tënku la, pas-pasu fiq bu mu mën a doon ci fiq bi ahlu sunna di adopté tënku la, naka noonu tasawuf tënku la. Amut loo xam ni mën nañu wax ni lii moo la tënk. Ngor tënku la, jom tënku la, aada tënku la. Kooka moom wax ak moom mooy dafay xaw a jafe. Waaye nag boo gisee ñuy sonn ci dajale yi ngir wax ak sunu mbokki jullit, wax ak sunu mbokki taalibe yi, wax ak ñañu bokkal al aqida ci ahlu sunna wal jamaa amatan, ak bokk ak ñoom al aqida al ashariya xaasatan, waaye wax ak ñi nga xam ni ñoom la ñu bokkalit al fiq ci ahlu sunna wal jamaa amatan, wa fi l fiqhi al maliki tamit xaasatan, ña nga xam ni ñoom la ñu bokkal tasawuf, ñooñu la ñu bëgg a waxal. Li taxit yii yëpp, ndax dëgg la bi mu waxee wax yi yàgg na, mi ngi bëgg a defub diir, tontu yi xaw a yeex, mooy dañoo jàppoon rek ni kii kat moom benn waay la rek boo xam ni la muy wax moom dañu jàpp ne ab comédien la rek. Ñëpp dañu ni ma ko jàppee comédien, dama yaakaaroon ni ñëpp noonu lañ ko jàppee comédien. Waaye booy liir taaliqaat yi ñëw ci réseaux sociaux yi, di nga xam ni am na ci ñoo nga xam ni ñu ngi askanoo ci daara, di askanoo ci fiqu Malik, di askanoo ci achaira yi, di askanoo it ci tariqa tijaniya wala beneen tariqa bu mu mën a doon. Ñoom kat ndekete ñu ngi am ñu am na ci ñoom ñu woroo, ñu woru ci ay waxam ba di ko dimbali, di ko ta'yid, di ko jéem a layal, di jàpp ni lii muy wax kat yenu na maanaa, te fekk waxuma mu yenu waanaa, waaye jegewul sax am maanaa. Looloo tax ñuy doon dajale tontu yi, doon ko ca tontu ngir leeralal ña nga xam ni dañoo bokk ahlu sunna, bokk keppaaru ahlu sunna, dellu bokk fiqhul maliki, waaye bokk it ak tariqa al junaydiya. Ñooña la ñuy waxal pour ñu bañ a waru rek ci waa ji nga xam ni avant muy wuutee kenn, baayam la njëkk a wuuteel, maamam la njëkk a wuuteel ci pas-pas, ci fiq, waaye it ci ay musallamaat yi nga xam ni ñooñu dañ koo bokk ak jullit ñëpp. Kon jataayu tey bii dañu ko jagleel wax ci itibaar ak itimaat gi nga xam ni moom la Cheikh Ahmad Tidiane daan itimaat ci Saxiixul Buxaari, ba tarixam bi mi ngi ko fondé ci ay nuqulaat yoo xam ni ci Buxaari la ko jële ak ci ñi mel ni Buxaari, Muslim ak ñoom ñooñu. Ndax Jawaahirul Maani nga xam ni mooy téere bi gën a rëy ci téere yi symbolisé ak tariqa tijaniya, téere boobu ci boppam am na ci mi'aat min an nuqulaat yoo xam ni ci xadiis yonent bi la ko naqloo, waaye rawate na Buxaari moomu cité na ko ay yoon, tudd turam ne ñëw na ci Saxiixul Buxaari, waaye indi na ay xadiis yoo xam ni booy gëstu barabi xadiis yooyu da nga fekk ni xadiis yi kat mi ngi ci Saxiixul Buxaari. Kon Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu taala anhu ku wegoon Buxaari la, ku daan sukkandiku ci Saxiixul Buxaari la, ku joxoon Buxaari palaasam la, ba daan tabax pas-pasam ak tasawufam ak fiqam, daan ko tabaxe li nga xam ni mooy xadiis yi ñëw ci Buxaari ak xadiis yi ñëw ci kutubul xadiis yi amatan. Kon Buxaari masdar la woon, masdar asaasi, sukkandikuwaay la, source la bu fondamental ci delluwaayu Cheikh Ahmad Tijaan ci Jawahirul Maani.
Ba ci la doon bokk na ci téere ya nga xam ni ci la doon sampe keno yi nga xam ni ñooy keno yi tariqa tijaniya, di ca tegtaloo waaye di ca def ay istishhaad ci li nga xam ni mooy muqararaati tariqa bi. Barab yi ci ñëw bari na, waaye dañ ciy tënk rek lu mel ni Jawahirul Maani mi ngi cay wax ci safha 27, mi ngi wax ni bi muy saxal wàllu gént dafa ne li anna ruya al insaani saadiq tadullu ala ma yantahi ilayhi amruhu fi lgaalib, kama qaalat sayidatuna Aisha alsiddiqatu radiyallahu anha: awalu ma budia bihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam arruya alsaaliha fi nnawmi, wa kaana laa yara ruya illa jaat mithla falaqi subhi. Moom Cheikh Ahmad Tijaan nee na géntu nit ku dëggu dafay tegtale fa nga xam ni foofa la mujjug ay mbiram, fa la ay mbiram di mujj ci la ëpp. Nee na loola la koy seereel mooy waxi sunu sang bu jigéen booba di Aïsa radiyallahu taala anha, ba nga xam ni dëggalaakoon la comme ni baayam doonee siddiq. Yal na Yàlla gërëm ko moom Aïcha. Nee na Aïcha solo na ne la yonent bi tàmbalee cig wax yu lañu njëkk a tàmbalee la yonent bi cig wax yu mooy gént yu yiw, gént gu yiw ci nelaw. Nee na yonent bi daawul gis dara ci gént lu dut ni loola dana ko feeñu mel ni xaruk suba, comme xaruk fajar. Loola Aïcha moo ko wax. Cheikh Ahmad Tidiane indi ko ngir dëgërale ci waxam jooju di ar ne ru'yal insaani saadiq tadullu ala ma yantahi ilayhi amruhu fi lxaalib. Qaayida bu mu teg la, waaye qaayida bi lan moo ci lan la def muy dalilam mooy xadis bii nga xam ni mooy xadiisu Aïcha. Defe naa mooy ñaareelu xadis ci saxiixul Buxaari, wala mooy ñaareelu xadis ci saxiixul Buxaari ginnaaw xadiisu innamal amalu binniyaat, wala ñetteelu xadis ci saxiixul Buxaari. Nee na mooy xadis bi. Xadis bi kon mi ngi ci saxiixul Buxaari te moo cee ñetteelu xadis. Buxaari ba mu koy solo, comme ni ñu ko waxee woon rek ci jataay yi weesu, chaînam la indi, isnaadam la indi, ndax Buxaari bi mu koy solo dafa ne xaddathana Yaxya bnu Bukayr, ndax kooka sëriñam la. Nee na Yaxya bnu Bukayr moo ko xibaar ne xaddathana Lays, nee na Lays moo xibaar it Yaxya, nee na Lays moo ko xibaar. Lays it nee na an Aqil, moom it jële na ci Aqil, Aqil jële ci Ibnu Shihab, Ibnu Shihab ne Abdullah ibnu moom it Ibnu Shihab moom ne Urwa moo ko wax, Urwa jële ci Aïcha. Buxaari solowaat ko ci geneen anam, mooy ni xaddathani Abdullah ibnu Muhammad, Abdullah ibnu Muhammad ne xaddathana Abdurazaq, Abdurazaq ne xaddathana Mamar, Mamar ne qaala Zuhri, Zuhri ne axbarani Urwa, Urwa jële ci Aïcha soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dal di indi xadis bi ne awalu ma budi bi bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam ar ruya saaliha. Kon Cheikh Ahmad Tijaan qaayida boobu mu taqriir la ca doon sukkandikuwaayam ci wéram mooy lii ñëw ci téereb Buxaari yi bu wér bi. Loola benn la. Ñaareel bi moom boo demee ci Jawahirul Maani da nga fa fekkaat ci safha 29 muy wax ni moom Cheikh Ahmad Tijaani ba tey mu ne wa minhu ma kaana yaqa'u linnabii sallallahu alayhi wa sallama inda nuzuli alwaxyi wa talaqi al amri alilahi min annahu kaana yucaaliju minhu shiddatan wa taaxuduhu albarxaau fa yanfasilu anhu almaliku wa an fa yanfasilu anhu almalaku wa anna jabinahu la yatafassadu araqa. Mooy bi muy saxal ni wax yu daan wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na mu daan gàttandoo ndigal ya nga xam ne ñoo daa jóge ci sunu boroom, ak wax yu ga na mu daa tare ci moom yenn saay ba da ci daan jaare ñaq tooy xépp ci jëm. Ba muy wax loolu dafa sukkandiku cib xadis boo xam ni Buxaari moo ko indi, te mooy ñaareelu xadis bu ñëw ci saxiixul Buxaari. Te Buxaari ba mu koy solo dafa ne xaddathana Abdullah ibnu Yusuf Qaala axbarana Malik an Hisham bni Urwata an abihi an Aishata ummi almuminin radiyallahu anha anna alxaarisa bna Hishamin radiyallahu anhu sa'ala rasulallah sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: ya rasulallah, kayfa ya'tika alwaxyu? Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: axyaanan ya'tini mithla salsalati aljarasi wa huwa ashadduhu alayya fa yufsamu anni wa qad wa'aytu anhu ma qaal, ila axiri alxadis. Kon loola nga gis Buxaari indi na ko ci isnaad boobu ñu tudd léegi ca téeréem bu wér ba. Cheikh Ahmad Tidiane jël wax jooja sukkandikoo ca ci anam ga wax yu daan wàcce ci yonent bi, loo xam ni fekkewu ko, digganteem ak yonent bi toll na ci 1100 ak lu topp, fekkewul, waaye gëm gi mu gëm wérug la ñëw ci Buxaari moo tax ba muy taqriir masail yi ñëw ci tariqaam, masaili tariqaam, bu ko taqriiree lay doon seereem ca masail yooyu bokk na ci Saxiixul Buxaari. Kon ñu xam ni Cheikh Ahmad Tidiane noona la wege woon Buxaari. Ba tey am na ci beneen barab boo xam ni Cheikh Ahmad Tidiane da ciy waxaat lu jëm ci la mu saxal ci ak tariqaam, te mooy fi muy waxee ci Jawahirul Maani, xam ni Ali Harazim, Cheikh Ali Harazim Barrada mooy wax ni qaala, kan moo wax? Cheikh Ahmad Tidiane mooy wax. Nee na: wa yastashhidu bil xadiis alladi rawaahu albuxaariyu an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Nee na Cheikh Ahmad Tidiane wax na di seereeloo, di jël sursam seereem def ko xadis bi nga xam ni dafa ñëw ci Saxiixul Buxaari, Buxaari solo ko jële ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku noonool sama wali, kooku nga xam ni déclaré naa ko guerre, yëgal naa ko ni sama guerre ndoola danaa dal ci kawam. Xadis boobu it Cheikh Ahmad Tidiane indi na ko ci Jawahirul Maani di ci taqrir la nga xam ni mooy masala mii mu saxal ci wàllu noonoo ab waliyu. Kon nga gis na mu daan sukkandikoo ci Saxiixul Buxaari, comme niñ ko waxee, xadis boobu mi ngi ci Saxiixul Buxaari comme ni ñu ko junjee léegi. Ba tey mi ngi moom Cheikh Ahmad Tidiane ba tey mi ngi sukkandiku ci Buxaari. Barab yu bari la, barab yu baree baree bari la, akthar min mi'aat min al mawaadi ci yoo xam ne da cay sukkandikoo ci Buxaari ak asxaabul kutub as-sitta ak imam Ahmad ibnu Hanbal. Ba mu bañ ca mujjee tànn mooy fi muy waxee rek ni ci Jawahirul Maani page 63, nee na ñëw na ci Buxaari, fa fil Buxaari an Ubaadata bni Saamit, moom moo tuddal boppam ne nekk na ci Buxaari, mu jële ci Ubaadata bnu Saamit radiyallahu anhu, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man shahida an laa ilaha illa allah ila axiri alxadis adxalahu llahu aljanna, adxalahu llahu min ay abwaabi aljannati thamaniyati sha ala ma kaana min al amal. Kon nga gis na mu delloo ci Saxiixul Buxaari. Kon ci gàttal, jàpp naa ni képp koo xam ni yaa ngi woote woon ni tariqa tijaaniya nga bokk te wegguloo Buxaari, kon wuute nga ak sab sëriñ ci sukkandiku ga mu daan sukkandiku ci Buxaari ci saxal masail yi nga xam ni moom la bëgg, moom la tabax li nga xam ni mooy tariqaam. Kon ab tijaan dafa war a nangu ni Buxaari téeréem ba wér na, nangu ni Buxaari ci boppam kaana thiqatan, ku wóor la, ku ñu wóolu la ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon damay jàpp ni dana doon tanaaqub bu rëy ab tijaan yi weddi Buxaari, topp Ahmed Khalifa Niass ci ay waxam, ba tax nga jàpp la, nga gëm la mu wax ci ni Buxaari yi ab fenkat la wala téeréem ba lépp ay fen la, comme ni mu koy waxee moom Ahmed Khalifa Niass. Kon lii day wane ni bu day làqatu rek ci ginnaawu ni ab tijaan la, waaye laysa tijaaniyan, ndax tijaan yi kat ci Cheikh Ahmed Tidiane yi la ñuy sukkandiku, mooy njiitub tariqa bi, moo tabax tariqa bi, fondee ko ci ay xadis yu bari, bokk na ci xadis yooyu xadis yi Buxaari. Kon mënoo ne da nga doonub tijaan ba pare jàpp ni Buxaari la ca nekk lépp ay fen la, jàpp ni Buxaari moom ab fenkat la wala ab yéefar la. Loola boo ko gëmee yow tijaan bi, kon dafa mel ni dangaa gëm ni tariqa tijaaniya dafa bokk ca lañ ko fondee Nettali ab yéefar, ay nettali yoo xam ne ab yéefar a ko nettali, dafa bokk ca lañ ko fondee ay xadis yoo xam ni lépp ay fen la, ab téere boo xam ne lépp ay fen la. Kon Ahmad Khalifa Niass, ku jàpp ni tiijaan la, moom de jàppewul boppam tiijaan, donte da koy wax sax si làmmiñam, waaye xaaluhu yadullu ala annahu laysa tijaaniyan. Ndax nag usus yi nga xam ni ci la tariqa tijaaniya tegu mooy xadiis yonent bi, moom dafa ñëw màbb fondement boobu. Te nag fondement, ñëpp xam nañ ni bu màbbee, tabax dootu fa desati. Ku màbb Sahih Buxaari jumlatan wa tafsilan, kon tariqa tijaaniya day ànd màbbandoog Saxiixul Buxaari. Bu ñu jógee ci loolu, ñu toxu jëm ci waxi Cheikh Omar ibnu Saïd al Fuuti. Moom it dafay sukkandiku ci Saxiix Buxaari lu baree bari ci téeréem boobu di Arrimaax, lu bari sax ci mi'aat min al mawaadi yoo xam ni tasjil nañu ko, mu cay sukkandikoo ci Buxaari ak kutubul xadiis, bari na ci. Te it nag moom it mu doonoon boroom xam-xam bu mag. Ku yër Rimaax bu baax da nga xam ni dëgg-dëgg boroom xam-xam la bu kenn dul nattable ci na muy taqriire ay masailam, ca na muy layale la mu bëgg a saxal, ca na mu cay sukkandikoo it ci téere xadiis yi, rawate na Saxiixul Buxaari. Te it nag danañu junj fi it nag ne ku bari woon ay téere la. Maa ngi yore benn liste boo xam ni mi ngi jóge France, nga xam ni la mu làmboo mooy téere yi maktaba Cheikh Umarul Fuuti ba nga xam ni moom la amee woon maktabaam, la mu làmboo woon ci ay téere. Bi ma koy jard, lañ ca fekk ci ay téere mot na 4000 téere. Waxuma 4000 mujallat, lu mat 4000 ci ay téere. Lu ca bare bare bari ay téere xadis la. Commencé nañu ci defub liggéey, mooy seppi la ca nekkoon ci téere xadis, mu bari ci lool, comme ni ñu ko defee it ci la ñu jot a jot ci téere yi Cheikh Ahmad Bamba ak Cheikh El Hadji Malick ak Cheikh Abdoulaye Niass ak Cheikh Ibrahim. Téere xadis ya ca nekkoon, ñu ngi ci am liggéey buñ ci doon def. Incha Allah, amaana Yàlla dana def mu mot léegi. Kon Cheikh Omar ibn Saïd al Fouti moom tamit joxoon na Buxaari palaasam. Téeréem ba it, ku jàppoon ni téeréb sukkandikuwaay la cib jullit, téeréb sukkandikuwaay la ci mbooleem koo xam ni da ngay askanoo ci ahlu sunna wal jamaa ak foo ca mën a bokk, yaa xam ab ashari nga wala ab maturidi wala ab hanbali. Téeréb sukkandikuwaay la it ci foo mën a bokk ci mazahib yi làmb yi nga xam ni ñu mazahib ahli sunna lañu ci wàllu fiq ak ci wàllu tasawuf. Moo tax ci Rimaax mi ngi cay wax xadis, ay xadis yu bari. Bokk na ci page 259, mi ngi cay wax ne rawal Buxaariyu wa Muslimun an Anas radiallahu anhu anna rajulan sa'ala nabiya sallallahu alayhi wa sallama an issaati, qaala: ma a'dadta laha? Nee na Buxaari solo na, Muslimit solo na, ñoom ñaar ñu jëlee ci seen isnaad jëm ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne daa am góor gu ñëwoon laaj yonent bi bis penc. Yonent bi ne ko: loo waajale bis penc? Ana loo ko waajal? Kon nga gis na mu sukkandikoo ci Buxaari. Mu ñëwaat ci beneen barab ci muy wax ni moom Cheikh Umar al Fuuti ci page 343. Incha Allah danañu wax taba bi ñu sukkandikoo, ndax taba bi ñuy sukkandikoo ci Jawaahirul Maani ak Rimaax benn téere la ñu jël, benn téere la ñu jël. Pàcc bu njëkk bi doon Jawaahirul Maani, pàcc ba ca des doon Rimaax. Moo tax safaxaat yi xaw a sori. Moo tax Rimaax wax na ci 343 page, mu ne rawal Buxaari wa Muslim marfuan: mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbah ka mathali alxayi wal mayit. Mu ne Buxaari ak Muslim solo nañu ab xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ni misaalum kuy tudd boromam ak misaalu ku dul tudd boromam, kuy zikkar ak ku dul zikkar, dafa mel ni misaalum kuy dund ak ku dee. Xadis boobu it mi ngi ci Saxiixul Buxaari. Mu waxati ci Rimaax page 264, mu ne wa rawal Buxaari anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jal: man aada li waliyan faqad aadantuhu bi xarb. Xadis booba Cheikh Ahmad Tijaan indi woon ci Jawahirul Maani, Cheikh Umarul Fuuti baa mu waat na ko ci Arrimaax ba pare askane ko Buxaari. Kon nga gis ni moom Cheikh Umarul Fuuti fa mu tegoon Buxaari ba def ko sursam, sukkandikuwaayam ci lu muy taqrir ci ay masala, yaa xam day raddu nit, Yaa xam day am lu muy leeral, waaye lu aju ci pas-pasam, lu aju ci fiqham, lu aju it ci tasawufam, bokk na ci fondement ya nga xam ne ci la ko teg, mooy Saxiixul Buxaari. Ba tey suñu demee ci ki nga xam ni mooy al Cheikh Abdullah ibn Alxaaji Mouhamad Niass, moom it nga xam ni mooy maamu Ahmed Khalifa Niass mii nga xam ni moo wax ni Buxaari ab yéefar la, Buxaari ab fenkat la, téere Buxaari ba lépp ay fen la. Maamam day Buxaari la daan sukkandikoo ci mbindam yépp. Maa ngi fi amub téereem boo xam ne mi ngi tudda, ab téere boo xam ne mi ngi tudda Mufiidul Anaam wa Muniilul Maraam, nga xam ni ki ko bind mooy Mouhamad Salim Ibnu Qatam Ibnu Daah Ash-Shamsadi, nga xam mi ngi faatu 1362. 1362 mooy tolloog vers 1940 et quelque ca la faatu. Kooka dey moo dajale ay fatawa yi nga xam ni Cheikh Alxaaji Abdullahi Niass di maamu Ahmed Khalifa Niass nii moo fatwa fatawa yooyu. Mi ngi ko tudde Mufiidul Anaam wa Muniilul Maraam bi jamci ajwibati wa wasaaya wa anzaami fadilati Cheikh alaalimi alallaama Alxaaji Abdillahi ibn Alxaaji Muhammad Niass almutawaffa sanata 1342. Ca la téere boobu la dajale, xam ne ay ubbeem ak i ndénkaaneem ak i tontoom moom la ñu dajale ci téere bi, te ki ko def di Mouhamad Salim Ash-Shamsadi, di ab Mauritanien, bokk doon seen taalibe. Ci biir téere bi cité naa ci ay barab yu bari yoo xam ni bu daa tontu yi laaj, da daa sukkandiku it ci Saxiixul Buxaari ak ci téere xadiis yi nga xam ni mooy téere xadiis yi ñu xam. Kon maamam di Cheikh Alhaji Abdullahi Niass moom it dafa itibaaroon ne Buxaari marja la, bu jëmmi Buxaari ba ci boppam siqa la, ku ñu war di sukkandikoo ci moom la, ku ñu war di jële ci moom la. Moom loolu la gëmoon, naka noonu loolu la doon dund ba ay tontoom tontu nga xam ni ak ni mu foore fa Yàlla, ndax fatwa Yàlla mooy ki fatwa, yasalunaka wa yastaftunaka qulillahu yuftikum. Ay tontoom da daan sukkandiku moom it ci Saxiixul Buxaari, moom Alxaaji Abdullahi Ñas. Kon jàppoon na ni Buxaari kat sukkandikuwaay la ci pas-pas ak ci fiq, sukkandikuwaay la it ci tasawuf, ba tax buñ ko masaa laaj masala wu mu mën a doon ak fu mu mën a aju, bu amee sukkandikuwaay wu mu daa dellu gannaaw Alquran moo daan doon Saxiixul Buxaari ak téere xadis yooya. Sëtam bii tey ne lépp ay fen la. Buñ demee it ci baayu taxam di Cheikh Ibrahima Niass, di doomi Cheikh Abdoulaye Niass, di rakku baayam, moom it boo demee ci ay téeréem da nga fa fekk ay dellu yu bare bare bari ci Saxiixul Buxaari, surtout téeréem bi tudd Raful Malaam, nga xam ni da cay saxal li nga xam ni mooy alqabdu, qabdul yadayni fi salaa ak raful yadayni inda rukuuci wa inda rafi min arrukuu, nga xam ni téere bi da koo taalif ngir wane ni loola sunna Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Wuute ca ak baayam, wuute ca ak ay magam, wuute ca ak ñu bare, ñu bari ñamu fekkoon ci réew mi nga xam ne ay Maalik lañu, buñ daan julli di yor seen loxo. Waaye xadis yooya ñëw ci Buxaari moo tax moom mu wuuteeg ñoom, ndax gëm gi mu gëm Buxaari ak nangu ga mu nangu ne la ñëw ci Buxaari wér na. Xam nga loolu, fekk sa baay di julli di yor loxoom, fekk ci say maam, fekk ci sax sa kàngami tarixa ba nga bokk ñuy julli di yor seen loxo, yow gëm gi nga gëm Buxaari ak jàpp ga nga jàpp ne lii kii kat ab sukkandikuwaay la, tax nga ñëw wuuteeg ñoom, wuuteeg lu bari li nga xam ni moom la mazhab bi jàpp ni mooy lu siiw, wuuteeg loola yépp di saxal ni de sunna la nga teg sa loxo ci sa dënn, sunna la nga yëkkati sa loxo booy rukoo ak booy siggi ci rukoo. Fan la ci sukkandikoo? Lu ko jaral mu wuuteeg baayam, wuuteeg ay maamam, wuuteeg la siiw ci réew mi? Ndax lan? Buxaari la ak ñoñam, ñooñoo tax mu nangoo wuuteeg. Kon tegoon na Buxaari foo xam ni fu kawe la, foo xam ni jaral na ko lu mel nii.
Ba tax muy bind di layal taxawaayam woowu. Loola mu doon layal nag sukkandiku ci Buxaari ak ñamel ni Buxaari. Boo demee ci Kaashiful Ilbaas it da nga ca fekk muy dellu ci xadiis yi Buxaari. Kon Cheikh Ibrahima Niass joxoon na Buxaari gëddëm, joxoon na téere ba gëddëm, wuuteeg doomi magam ji nga xam ni nee na Buxaari lépp ay fen la, nee na Buxaari yi ci boppam ab yéefar la woon. Ala kulli xaal, loola wéet na ci ay mbokkam, ànduñu ci ak moom, jëlewu ko ci baayam, jëlewu ko ci baayu taxam, jëlewu ko it ci maamam. Kon boog feneen la ko jële fu bokkul ak ñii nga xam ni amaana ci ñoom la waroon a jële lu jëm ci pas-pasam, ci ñoom la waroon jële lu jëm ci fiqam ak lu jëm ci tasawufam, da nga xam ni day woote ni ca loola la nekk saa su ne. Ba ñuy mujje nag ci ay matu tasawuf mooy baayam. Ka ñuy mujje ci moom mooy baayam bi ko jur, di Cheikh Mouhamad Niass Ibnu Cheikh Abdoulaye Niass, naan ko Cheikh Mouhamad Al Khalifa Niass di baayam. Doonoon boroom xam-xam boo xam ni kenn na tablewul am xam-xamam. Boo yëree ay diiwaanam da nga xam ni yeggoon na ci xam-xam foo xam ni mënees na ko wax ni yeggoon na ci njobbaxtalu xam-xam, ci na muy taqrire, na muy binde, ci na muy woyee, waaye nag ca la muy na muy taqrire masail yi nga xam ni moom la bëgg a taqrir. Boo demee masalan ci al adillatul muqnia, da nga ca fekk lii ma wax nii. Mu doon téere boo xam ni daf ci ab téere la ci doon sara, ab téere la ci doon sara. Ci biir sharxa ba indi na ci ay xadis yu bare bari yoo xam ni dafay aju, da koo jële ci Saxiixul Buxaari. Ala sabilil misaal, téere ba téere bu gàtt la, defe naa nusxa bi ma ci yor, ma fàttewul, 37 page la, waaye gis nañ mu toxale ci lu toll ci juróom-ñaari barab yoo xam ni ci Buxaari la koy toxale, ak yeneeni barab yu bari yoo xam ni ci ñoom Abu Daawuda, Tirmidi ak ñoom lay toxale la mu bëgg a saxal. Te al adilla al muqnia nee na li ay preuve la yoo xam ni yu mën a convaincre la, yu mën a doyloo nit ki la, yóbbu ko ci yoonu njariñam, dalil yuy doy yu mën a yóbboo ci yooni njariñ. Loola la noonu la tudde téere ba. Kon lañ cey déggee mooy ni dafa am ñu mu bëgg a convaincre wala am ci lu mu bëgg a convaincre ci saraa gi mu saraa téere boobu. Ab téere tudde ko al adilla al muqnia. Toxale na ci Buxaari, min Sahih Buxaari, xadis al Mughira radiyallahu anhu yaqul: in kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam la yaqumu li yusalliya xatta tarima qadamaahu. Yonent bi daan na jóg di julli ba ñaari ndëggu ya dañuy mujj sax néew yi, comme xadis ba ñu waxoon. Kon moom toxal na xadis boobu jële ko ci Buxaari mubasharatan. Am na fu muy waxee ci page 11, mu ne: al ictimaadu ala al amal min alaamati alxusraani, naudu billahi. Summa qaala: wa fi lxabari lan yudxila ahadan amaluhu aljanna. Qaalu: wala anta ya rasul Allah? Qaala: la wala ana illa an yataxammadani allahu bi fadlihi. Xadis booba mi ngi ko toxale ci Saxiixul Buxaari min xadisi Abi Hurayra. Kooku mooy bàyyi Ahmed Khalifa Niass. Ci page 12 it ci al adillatul muqnia mi ngi ciy wax ni: fa fi lxabari al qudsi ana inda zanni abdi bi. Nee na ñëw na ci xadisul qudsi ne man kat sama jaam ba fam ma jortoo foofa la may fekk. Moo tax xadis booba it mi ngi ko jëlee ci Buxaari min xadisi Abi Hurayra. Page 16 it wax na it ne yu'taa bil mawti ala surati kabshin fa yudbahu walfariqaani yanduraani ilayhi fa yunaadi munaadin: ya ahla aljannati xuluudan la mawta baada wa ya ahla annaari xuluudan la mawta baada. Xadis bi it ci Sahih Buxaari la nekk. Nga xam ne lu sensible la toxal fii moom Cheikh Mouhamad Khalifa Niass, lu sensible la toxal. Nee na bis penc Yàlla dinañu indi dee, dee ci boppam, jëmmi dee. Danañ indi dee, waaye dee day amee melokaanu kuy, am kuy. Ñu dal di ko indi, dal di koy rendi ci diggante ñaari kuréel yi, waa aljana ak waa safara. Bu ñu rendee dee ba pare, ñu am aji woote dal di woote ne: yéen waa aljanna, Foofa ngeen dugg de, da ngeen fay sax dàkk, sax koo xam ni dee du ca topp. Yéen waa safara it, foofa ngeen ne da ngeen fay sax dàkk, sax goo xam ni dee du ca topp, ngeen deyaati. Xoolal ma masala mii nga xam ni boo ko waxee aqlaaniyuun yii ak mulxiduun yii, wax ko zanadiqa yi, zindiq yi, dañ naan lii munta nekk, ndax seen xel mënu koo jàpp. Danañu indi dee, jëmmi dee ci boppam, mu yore melokaanum am kuy dal di koy rendi. Ñoom dañ ne boo ko waxee naan lii munta nekk, ay fen la. Moom Ahmed Khalifa Niass ak ñamel ni moom, ak ñamel ni moom ci ay aqlaaniyuun, ci ay mulxiduun, ci ay zanadiqa, ñamel ni ñoom, boo leen waxee xadis bi dañ naan la lii munta nekk, lii dafa bokk ci wérul ci Buxaari, ndax lii xel nanguwu ko, ndax ñoom seen xel la ñuy jaamu, seen xel la ñuy jaamu, seen xel mooy seen yàlla. Te baayam day moo toxal ci téeréem boobu mu tudde al adillatul muqnia ne danañu indi dee mu mel nit kuy ñu rendi ko ci diggante waa aljanna ak waa safara. Moom lu muy wax ci hadis bi, bu dee ay fen la day, ah, baayam de moo ko indi ci téere bi, ci téeréem bi, te hadis bi mi ngi ci Buxaari. Kon baayam dafa respecté woon Buxaari yi, wekk Buxaari yi comme jullit ñépp ñii di askanoo ci ahlu sunna wal jamaa xaasa. Boo gisee toujours may wax, boo waxee jullit ñi ne yii askanoo ci ahlu sunna, ndax xam nañu ni taxawaayu chia yi ci xadis yii taxawaay wu négatif la. Ñoom Buxaari yëpp, ñoom ñëpp dañ jàpp ni daara wéru ci, ndax du seeni téere, donte am nañu seeni téere bopp yoo xam ne ñu nit dañuy jàpp ni wérut, wérut. Kaafilil Kulayni yeeg ñoom ñooñu wérul. Waaye nag Ahmed Khalifa moom mii di woote ni ci ahlu sunna la bokk, ashari la, maliki la, suufiyu la, baayam wax lu mel nii ci Buxaari. Waaye nag comme moom nee na Buxaari dara wéru ca, Buxaari lépp ay fen la, moom ci boppam ab yéefar la woon moom Buxaari. Kon lii moo nekkoon mawqifu baayam ci saxiixul Buxaari. Kon nga gis ni mbooleem ñi ñu fi tudd ci ay borom xam-xam, comme ni ñu tudde woon ci jataay yi weesu, ay borom xam-xam yoo xam ni borom xam-xam yi pas-pas lañu, seenu mbind dale ko ci Abul Hasan al Ashari, seenu mbind ñu ci daa dellu ci Buxaari, ca di saxal lañu ci daa saxal, daan dàq li Buxaari dàq. Boo demee it ci wàllu fiq it, waxoon nañ ci mazhabu Malik na kilifay mazhab bi yépp daan delloo ci saxiixul Buxaari, ku mel ni Laxami ca ab tafsira, da nga ca fekk lu 500 xadis wala 480 ak lu topp ci ay xadis yoo xam ne dafay dellu ci saxiixul Buxaari. Nga dem ci aljaami bu Ibnu Yunus, da nga ca fekk mi aat ci ay barab yoo xam ni Ibnu Yunus day dellu ci Buxaari. Nga dem ci charxu talqin bu Maazari, da nga fa fekk ci mi aat ay téeméeri barab yoo xam ni day dellu ca Buxaari ci saxal masalay mazhab bi. Nga dem ci albayaan wa taxsil bu Ibnu Rushd al Jadd, da nga ca fekk ay téeméeri barab yoo xam ni da cay dellu saxal la muy saxal ci mazhab bi, di ko dëgërale la ñëw ci saxiixul Buxaari. Nga dem sax ci almudawanatul kubra, nga xam ni moom it dafay dellu ci Buxaari, di saxal la nga xam ni moom xadis ya ca nekk mooy xadis ya ñëw ci saxiixul Buxaari. Kon boroom xam-xam yi daanaka rek ci mazhabu Malik ak ci yeneen madahib yi dëppoo nañu ci jàngale xamle ni Buxaari kat téeréem ba sukkandikuwaay la ci jullit ñëpp, ci jullit ñëpp. Képp koo xam ne ab jullit nga di askanoo ci ahlu sunna wal jamaa, Buxaari sukkandikuwaay la ci yow, sukkandikuwaay la ci yow. Kon ci gàttal, jataay yi la ñu ne woon danañ ko taxaw ci leeral ko ci tasrixaat yooyu nga xam ne moom la Ahmed Khalifa Niass di faral di def di ci jam Buxaari. Te jam Buxaari mooy jam pas-pasu jullit ñëpp, jam Buxaari mooy jam fiqu jullit ñëpp, jam Buxaari mooy jam la nga xam ni mooy at tasawuf bi jumlatihi wa tafsilihi. Kon loolu lañ ne woon danañ amal jataay yi mu doon ñetti jataay. Incha Allah am na jeneen jataay juy ñëw Joo xam ni dañ ko jagleel la muy faral di wax ci télé yi, di ko wax ci rajo yi, ci ay njuumte yoo xam ni taarixiyan ay wax la yoo xam ni du dëgg, amul, joxe ay dat yoo xam ni dara du ci dëgg, wérut, dogg ci loo xam ni kenn mësu koo wax ci àdduna, moo ko jëkk a wax. Loola am na yu bari yuñ ci enregistré ci jataayam yi. Bu soobee Yàlla, loola la ñu bëgg a leeral ci kanam ci jataay wi di ñëw, pour leeral ni Ahmed Khalifa Niass kat bu kenn waru ci moom, ndax dafa amul xam-xam, dara xamu ko, ndax ay awhaam rek la dajale. Joxoon nañ ci ay misaal ci jataay yi weesu. Ak réeram tax na xamul ni xamul sax at ma Buxaari yi juddu. Mu ne 230 la juddu, te loolu du dëgg. Waxoon nañ ko jataay yi weesu. Xamul sax fu Buxaari dëkk, fu Buxaara nekk. Nee na Buxaara mooy Tchétchénie, te loola it du dëgg. Buxaara ak Tchétchénie du benn. Danañ ñëw ci yooyu yëpp ci yeneen i jataay. Jataayam bi mu mujjee génn ca këram, mi ngi sax wax ni, xam naa mi ngi tontuwaale la ma waxoon ci ni Tchétchénie ak Buxaara ñoom ñëpp benn xeet, bu benn xeet bala ñu ngi su ay mongol lañu ci cosaan. Loola it du dëgg, loola it du dëgg. Tchétchénie ñoom seen cosaan duñu ay mongol yi. Seen cosaan ci Caucase lañu, Caucasiyun lañu, waa Tchétchénie. Bu fekkee ni nag waa Ouzbékistan gi nga xam ni fa la Buxaari dëkkoon, ñoom seen cosaan ay ñoom ñoo laal mongol yi, ñoo laal waa mongol yi di tataar yi ci cosaan. Am na ñu ne duñu ay mongol yi, waaye dañoo cosaanoo ak Turquie yi, ñoo bokk cosaan, waaye ñoom ak waa Tchétchénie bokkuñu cosaan. Moo tax lu mu wax rek ay njuumte la, comme ni ñu ko waxee woon ci jataay yi weesu. Tchétchénie bokkul ak Ouzbékistan. Buxaari ab Ouzbek la. Diggante capitalu Tchétchénie ak Bukhara toll na ci 2600 kilomètres, 2600 et quelques kilomètres toll na noonu. Kon ñu xam ni rek ay waxam yépp rek daanaka la ca doon dëgg la muy wax, jàppal ni 90% ya du dëgg, 10% ya ca des na nga ca taxaw ci sikki sàkk, na nga ca sikki sàkk. Kon incha Allah jataay wi di ñëw danañu leeral njuumteem yi muy wax ci wàllu xeeti dat yeeg, ci wàllu xaqaayiq yi nga xam ni xaqaayiq ilmiya yi laak wàllu tabaqaat yeeg, wàllu waxam ju teguwut ci xam-xam jamu wax ni Ummu Salama soxna Yonent bi moo mujjee faatu ci saxaaba yeeg. Loolu yëpp dinañ wane ni incha Allah dara du ci dëgg, incha Allah ci jataay yi di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.